Askan wu takk topp leen bulldozer bi fu mu jaar wala mu seen lu mu war a yàq, kenn du ko ko wax ñaari yoon, daal di jubal directement daal di koy yàqate. Tey ci suba way takk der yi encadré leen, ñu daal di départ ca jumaay Touba wutali garage Dakar. Bépp place boo xam ne nii jàpp nañu ne am nga lu laal ci xàll wu mag wi, kenn du la tàggu. Li lee di opération déguerpissement boo xam ne xalif général des mourides Cheikh Sidi Makhtar Mbacké moo joxe woon digal li, ñu daal di koy jëfee tàmbali ko ci 12 ci weeru octobre bi ñu nekk. Tey jii daanaka ñu ngi toll ci dernière étape yi. Étape yi gënoon a metti jàll na, mu di garage Darou Mouhty ak li wër corniche bi. Fii li moom mooy étape bi mujj. Daanaka ñu bëri ci ñoom wekki woon nañu seeni bâche ak cap yi nga xam ne defoon nañu ko seeni buntu magasin, ndax déggoon nañu ne gaay yi ñu ngi ci yoon wi di agsi. Déguerpissement yi metti lool, yenn xol yi tooy, terewul ñu bari ci murit yi jàpp ne li leen digal la loo xam ne dañu ko war a jëfe ak lu mu metti metti.
Sant ci Yàlla bu baax a baax rek, xam ne ñoom jëfewuñ seen coobare, ndigal lañ jëfe. Ndigal nag jëfe, ndax ñun ndigal moo ñu jëlee Kaolack indi ñu fii, ndigal Sëñ Fàllu. Ndigal loolu ci lay wéy ba ñuy faatu.
Ndigal nag mën naa ñëw neex ci yow lool, mën naa ñëw naqar ci yow lool, waaye kiy joxe ndigal moo xam la neex ak la naqari. Boo digloo am na réew mu ñuy wax Birmali, ñoom ñu ngi leen di gas di suul, di leen lakk, di leen di fees te deewuñu, dagg seeni cër. Maa ngi vidéo yi. Kon loola mel na kon tey bu jëm si woon ci nun, ñu fangale ko, fangale na ko nii, dañuy sant Yàlla. Waaw, yàq gi bañ la cee yàqal sax wóorul.
Suñu digganteeg màggalu Touba ay fan yu néew daal di ciy des. Jamono ji nag mën nañ ni boo tollee ca jumaay Touba da ngay xool ba fu sa bët yam, doo gis dara loo xam ne luy niroog encombrement la wala ay ñugu-ñugu. Ni leen noonu la ko xalifa général des mourides santaane woon, te Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre mi porte parole yoonu murid waxe woon ko nii.
Bu baax a baax moom, ndax moom murid moom saa su ne rek ndigal waru ko bett daal. Waaw, sama saa rek moom ndigal moom mun ko yeesaa ne ko wax ci wax ko jox ko ndigal rek da ko war a jëfe rek, war ko bett moom, ndax daa war a xam moom ndigal la war a jëfee. Waaw, mun ko waxee ci rajo moom am wax naan ko ci rajo, dégg nañ ko moom, ko warut a bett kenn moom. Buñ ko waxoon sax jikki-jikki def ko rek xam ci sëñ bi la jógee rek, loolu da xam ne war noo bett daal, ndax ndigal moom loolu rek mooy li ñu war a jëfee moom.
Jamono ji lenn rek moom la askan wi di laaj mooy ndax lii la dinañu ko wéyal nii ñu ko tàmbalee.
Waaw, ñun duñ defaraat, ñun ñeneen ñay def, ñun xamuñu la ñuy def, waaye ñun ndigal la ñuy déglu, duñ defaat leen fi amuñu ndigal.
Sëriñ Tuubaa nu fi andi woon, moo nu fi moom lañ fi nekkal, te duñu ko bàyyi, duñu ko gedd, duñu gàddaay. Fii lañ fay ñëw ngir Sëriñ Tuubaa. Fii la ñuy yaxantoo, fii la ñuy yaxantoo sunu àdduna bépp fii la. Ci la ñuy dund, ci la ñuy joxe addiya, ci la ñuy def lépp. Sëriñ bi nag lu mu dogal ci sunu alal ji, loolu du dogal ci sunu matériel bii, day la war. Duñ ci am lenn luy discuter.
Léegi man li ma ci xam mooy nun daal ndigal moo dikk nu jëfe ko. Ginnaaw bu weesee it ndigal la ñuy dégluwaat rek, lépp luñ digle rek ñu def ko, ñun ndigal rek la ñuy déglu.
Yenn ci taalibe yi ak ñu yor seeni wata moom di jàpp ne liggéey bi ni ñu ko amale mucc na ayib lool, ñuy ñaan mu wëy bañatee dañ ba faaw.